Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن موقف الإسلام من المرأة موقف تكريم واعتبار وتقدير وإنقاذ مما وجدها عليه من الإهانة والاحتقار والاستغلال، فأعطاها حقها في الحياة كاملة، وبين أنها مساوية للرجل في أصل الخلقة وفي سبب الإيجاد وفي المصير. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال جل وعلا: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. وقد بين الإسلام كذلك أن كل من الرجل والمرأة لباس للآخر سترا وحماية وزينة، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. وجعل العلاقة بينهما علاقة تعاون وتكامل مع بقاء كل في دائرة اختصاصه الطبيعية، فهو قوام عليها بالإنفاق ولوازمه، وهي سكن له بالرعاية ومتطلباتها. وعلى هذا الفهم النير كان خيار هذه الأمة عبر التاريخ الذي سجل في ديوان المجد والخلد أسماء لنساء عظيمات آثارهن باقية يستفيد منها الأجيال المتعاقبة، فرحمهن الله تعالى ورضي عنهن جميعا. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, may fàttali sama bopp di leen fàttali ne lislaam diine ju mat, diine ju wér, diine ju mujj Yàlla ji, taxawaay bu am solo la am ci jigéen, muy taxawaayu teral ko, taxawaayu bàyyi ko xel, taxawaayu naw ko, taxawaayu jox ko li mu yelloo, xettali ko ci musiba ak woyofal ak doyadal ak xeebeel ak di ko jariñoo bu mu ko fekkoon mu jële ko ci, jox ko àqam ba mat sëkk ci dund. Wax ne moo góor mooy ñoo yem, fi mu jóge ñoo ko bokk, fenn leen Yàlla jële binde, lu ñuy def ci kaw suuf ñoo ko bokk, waaye fa ñu mujj boo léegi ñoo ko bokk. Ku jëf lu baax am lu baax, ku jëf leneen am leneen. Sunu borom nee na: yéen nit ñi, man maa leen bind, man Yàlla, daf leen jëndi góor ak jigéen, daf leen jëndi ay mbooloo, ay giir, ngir bëgg ngeen xamante waaye mën a jëriñante. Waaye na ngeen xam ne ki gën ci yéen mooy ki ci ëppule taqwa, ki ci ëppule, ki ci gën a bàyyi xel Yàlla ci dundam. Ngeen xamit ne Yàlla xam na lépp. Sunu borom waxit ne képp ku jëf aw yiw, moo xam góor nga wala jigéen nga, te gëm Yàlla bi nga koy def, bu yomal xeamee sunu borom dana tàbbal aljanna. Lu baax li nga doon def lépp dañ la ko fay ba mat, kenn du la tooñ ci dara. Leeral na moom lislaam it ne góor ak jigéen kenn ku ne ci ñoom sa morom dala soxla. Mu misaal ko ci ne yéere la, kenn ku ne ci ñoom ni yéere mel ci nit noonu la góor mel ci jigéen, noonu la jigéen mel ci góor. Ay yéere nag day suturaal nit, di ko aar, di ko taaral. Kon góor loolu lay jëriñ ci jigéen, waaye jigéen loolu lay jëriñ ci góor. Ku ci mët loola nag ci yow la manqué, waaye lañ lay doyee mooy nga doon koo xam ne sutura ngay doon, kaaraange ngay doon, waaye taar ngay doon. Suñu borom ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Jote ci dox diggante góor ak jigéen ñi jàppalante la ak mottalante. Kenn ku ne daa am fu la Yàlla féetale, am lu mu leen boole. Waaye nag kenn ku ne day des doon lim doon. Góor ñi nañu des di góor, waaye jigéen ñi des di jigéen. Kenn ku ne féete ba nga war a féete ci dund gi, dund gi door a mën a jot. Noonu la ko Yàlla bëgg. Góor ñi ñoom lañu sant ñu taxawu jigéen ñi, ñoo leen war a dundal ak li dundal laaj lépp ci dëkkal ak wadd ak faj bu wopp, faj woppee yi ci aju. Waaye jigéen ñi moo war a toog ci kër, dalal kër, lu ñu andi ci kër gi mu sàmm ko, saytu ko ba ñi dund ci kër gi mën a dund ci jàmm. Kon kenn ku nekk fa nga féete mënoo fa ñàkk. Déggin wu am solo woowu nag bu leer woowu, nit ñu baax ñi ci démb moom lañu déggoon diine, dégg gu leer nañ ñi daan ko dund ba tax taarix nettali lañu ay jigéen yoo xam ne ku tudd mbaax tudd leen, ku tudd aw yiw tudd leen.
Seen tur des na fi ndax seen jëf yu rëy yoo xam ne bàyyi ko yéen dañ ko fay bàyyi ay nit di ko jariñoo, ñu bokk ci ñoom ak ñu bokk feneen. Mbokk yi, jigéen ñu mel noonu nag, soxna su tedd fii ñu doon fàttaliku démb ci la bokk, ñu soxna Jaaratullaahi, soxna Mariama Bousso radiyallahu anha. Misaal la ci mbaax, misaal la ci njub, misaal la ci gën. Doon koo xam ne ko ragal Yàlla la woon, doon topp Yàlla boroomam subhaanahu wa taala. Loola jural ko lim am, jóge fi bu yàgg, nga xam ne ëpp na 160 at ba mu bàyyi ko léegi. Ci barab boobee nga xam ne topp ndigal ak nangu ko ak ànd ak ay kilifa moo ko yóbbu, waaye dëkk foo doon foo di bokk. Te tey jii mu mel ne mooy borom yiw wu ne di ko fa fekk, mbaax bu ne di ko fekk. Saa bu ñu suñ ko wootee léegi ñëpp dagg seen yitte di wuti baax, di ko yóbbu mbaax. Loolu mbokk yi lépp ko may moom mat a bàyyi xel. Bind bi ñu war a njëkk jàng ci xew-xew boobu, kenn ku nekk ñun di ko ci jàng mooy lu tax mu am loolu, mooy dafa nekkoon ci li mu war a nekk. Li taxoon Yàlla bind ko indi ko suuf, loolu ca la nekkoon, di jaamu Yàlla boo xam ne xam na ne Yàlla moom léppam, moom féppam, mu tënku ca loola ba Yàlla gërëm ko, toppal ko barke. Barke boobee nag moo def ñu di ko jariñoo. Kon ci ngëneel Yàlla ak mbaax suñu borom ak nag góorgóorloom ba tënku ci li ko Yàlla bind, li taxoon ñu indi ko ci suuf mu ne ca, moo ko jural loolu. Xam ngeen ne ñëw na ci xabaar yi wax ne kenn ci yonent yi banu Israël, sunu borom mës na ko wax yi ne ko na nga xam ne suñ ma toppee ma gërëm, te man su ma gërëmee man Yàlla dinaa barkeel, te sama barke am fu mu yem. Su ma gërëmee dinaa barkeel te sama barke am fu mu yem. Li tax ma gërëm nag mooy ñu topp ma. Kon soxna si topp na Yàlla, Yàlla gërëm na ko, gërëm nga indi na barke, barke boobu moo law ba ak tey jii ñëpp di ci jot. Loolu nag bind bi ci ku ne war a jàng mooy yow loolu war ci loolu. Kon soxnaa ngi woon nii soo xam ne mës ta tëdd di nelaw, mës ta toog di xoole, waaye dafa nekk li tax Yàlla bind ko ba am ngërëm loolu. Kon jànge ci fexe na mel noonu, yow fexe ba sa njaboot mel noonu. Suñu borom kat day teg ay tego, waaye ku ci jaar la muy may ñu baax ni mën na la ko may. Kon góorgóorlu la, bind boobu lañ ci war a njëkk jàng mbokk yi. Kon jéem a am barke, te barke ngërëmu Yàlla koy maye, te ngërëmu Yàlla nag tënku ci ndigal Yàlla moo tax nga am ko. Te Yàlla tere lépp nga bokk, ndax Yàlla terewul lu ñu mënta bàyyi mbokk yi. Bakkan fi nekk rek ak seytaane, waaye Yàlla terewul lu ñu mënta bàyyi. Li Yàlla digle lépp nag loo ci mën nga def. Loolu boo ci tënkoo da nga am ngërëmul Yàlla, te ku am ngërëmul Yàlla am barke. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Ñu bàyyi xel bu baax baax suñu borom. Jëf la ñu def loo àdduna andi wuñu fi ngir ñuy xoolee wala ñuy fekk nit ñi jëf ba noppi ñuy jariñoo lañ jëf. Ñu bari ci noonu nag dañuy dund ci barke bi ñuy jiitu woon rek, waaye defuñu ci dara. Buñ fi jóge woon tey bàyyiwuñ ci dara. Loolu lu mat a moytu la mbokk yi, lu mat a moytu la. Suñu borom nee na jëf leen, jëf leen. Suñu borom dana gis seen jëf, yonent ci Yàlla dana ko gis, jullit ñi danañ ko gis. Soxna Jaara mii rek da doon jëf ba tax Yàlla gis jëfam, yonent gis ko, jullit ñi gis ko, tey moo tax ñuy wujji woote boobu. Ku ne ci noonu nag jéem a roy ci loolu, ci jéem a góorgóorlu, tax mu ne bisa bi ci kanam suñu borom danañu taaj ñëpp la nga defoon ci lu baax lépp ñu fay la ko. Tey soxna si yiw bari woo koy fekk foofu, lu mu bari bari moom rek moo koy jariñoo, ndax yow ma xëy am dees bu maye dees fu sara lu fooy am yaa ko moom. Kon yu baax yi dikkal yépp moo koy jariñoo bu ëllëgee. Nañu fexe am ci barke yooyu, bañ a doy ci di ko yéem ak di waaw, waaye jéem a mel ne moom, fexe ba sunu njaboot it ñu roy leen, naq leen ci loolu. Yàlla nu Yàlla boole dimbali. Amin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa ba'd. Fa inna min ulaikum an-nisa allati yumassilna namadija ijabiyatan fi muxtalifi jawanib alxaya min xilali axlaqihinna alfadila wa sulukihinna alsawi, alsayidata altaqiyata almutia Maryama Buso Jaaratullah, allati ixtafayna amsi bi dikraha alatira ixtifaan tustanbatu minhu durusun wa ibarun adida, minha barakatuha almutanamiya allati kasabatha bifadli llahi taala thumma bifadli qiyamiha bidawriha fi lxaya kamila, misdaqan lima warada fi alaxbar: ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha. Wa alayhi falnaxris ala taabi albaraka bilijtinabi walimtithal alladayni bihima tatawalladu mardatullah allati hiya sababu albaraka. Wa qul i'malu fasayara allahu amalakum wa rasuluhu walmuminun wa saturadduuna ila aalimi alghaybi walshahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana husna al-khitami rabbana. Wa salliyan ala an-nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimin.
Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin fastaghfiruhu min kulli dambin wa tuubu ilayhi innahu huwa alghafuru rahim.